Yaay moo doon jël suuf di sotti ci nga wax ci ko bëgg. Tey boo amoon far mu bàyyi la sax nga gedd ne dootoo sëy, dal naan xamoo sa bopp, dangaa lambu, danga nangam. Mais li ko góor gi def ba mu suur góor, duñ wax ci loolu. Mu des beneen bu am important, islam du ci wax, mooy mag ak kilifa yuy tooñ xale, di fen xale, di sàcc xale, di lekk seen xaalis, di leen dugal ci sëy yuñ bëggul, di leen forcer lu ñu bëggul. Sénégal diine ji da cee noppi. Xam nga lu ñu lay wax? Waaye jur doj la, yow nen nga. Bu la mayee jëkkër joo bëggul, munoo koo digérer, demal sëyi. Sa yaay mooy indi barke, sa papa mooy indi barke. Yi fi fen yooyu mooy lan? Barke mu ngi ci bëgg la nga ne. Kaa leen ma wax leen benn secret bu garaawa. Sëriñ si dañ leen di nax naan dem ci tool yi mooy tax ngeen am barke, liggéey. Seen doom yi duñ dem tool te dañuy barke. Xam ngeen lan mooy maye barke? Nga bëgg li nga nekk te pratique ko, loolooy maye barke, waaye du sonn. Bu coono doon maye barke, alalu borom puus-puus bi mën a tabax étage ndax moo ëpp doole di. Loolu ay fen la de. Yow da ngay juddu di bay ci tool ba, sa baay da daan bay, doomi sëriñ bi toog ci kilim bi, bu màggee moo lay jiite. Den koy bëggloo Yàlla, bëggloo ko yonantu, bëgguloo ko tariqa bi, bëgguloo ko turu Yàlla, mu ne ca yow moom ngay kërëng-kërëngi. Waaw waaw, liggéey rek ñàkk jëriñu. Di nga sonn te doo barkele. Loolu joxewul barke. Diggante liggéey ak mbëggeel, mbëggeel moo mën a joxe barke, waaye du liggéey. Lii ñu ngi leen koy naxee ngeen di ko gëm. Ñu gëm loo leen ne liggéeyal sa jëkkër mooy tax nga barke. C'est pas vrai, c'est faux. Bëgg sa jëkkër ba kepp say taat doo ko jox keneen. Bëgg sa jëkkër ba di ko dimbale ci ay service am moo lay may barke, mais du liggéey. Nekkal ci kër gi di liggéey ni jaam. Gaa boo bëggul doo barke. Ah, ñaata nit ngeen gis seen ndey sonn te barke wuñ tey? Ana barke buñ doon wax ci liggéeyu ndey añu doom? Xam ngeen man wallahi dofuma, bonuma. Yàlla daf ma yéegal ci xam-xam foo xam ne damaa xool société Sénégal, xeeb li ñuy dund, ma xam ne lu ci bëri fen la, ma wuteeg ñoom. Ñu naan dafa réew. Réewuma man, nit gënumaa yaru, mais dama xam ne li ma xam bu ma leen dimbalewul ngeen comprendre ko ci ngeen di dee rek. Diine Sénégal dafa amu fi, amul Europe. Te boo waree waxtaanee kattante ñu ne danga réew, waaye mag mi lay jugé ne danga réew moom mooy yakkataan ay xale ci biir kër gi. Jigéen ji lay jugé mooy dem jox boppam góor ngir alalu àdduna. Ñett yii Sénégal ak Gambie den ko sàggane, moo tax.
Moom amut Sénégal, amut Gambia, du ci kër patron yi, du ci kër jàngale. Xale di siisu ci moom. Li koy def ci Sénégal, kenn xamut nu mu toll. Waaye nag tey boo toogoon di ko sax, da ngay fenn, waxoo dëgg, lii du dëgg, amul. Ay defkat lañu. Man bari na jigéen yuy jooytu ci man di ma laaj na man suma jëkkër ci bun rek la may tëddee. Ma ne ko bon rek de, waaye neexut, baaxut. Gis ngeen, bari na xeet yoo xam ne dañuy xarafal seen doom yi, fàtt leen. Bu ñu demee seen fari ñu bëgg a dugal mu bañ, dañuy juutu joxe bun. Loolu lu bari Muritani la. Ba den naan kuy joxe bun vierge la, kuy joxe nangam jeeg la. Dafa bari. Góor gu nangoo tëddee jigéen ci bun setul. Jigéen ju nangu ñu tëddee la ci bun setoo. Neexut, baaxul, du wér gu yaram. Ma bëgg nag ngeen bàyyi xel bu baax ne li tax suñ diine métti mooy mental health den ko sàggane, mooy malade mental, mooy dépression, yooyu yëpp den ko sàggane. Xale bu am dëgg ñu jox ko ko, den koo sàggane. Waaye mbirum laalante den koo sàggane bu baax. Den ko sàggane bu baax. Tey xool leen ñaata jigéenu Sénégal ñoo nekk ci seen biir sëy. Wallahi kontaanuñ, seen xol seddul, seen àdduna bu leen leroon ne ajana leen jëm dañuy dee. Dara neexul àdduna ci ñoom. Ba ñooñu bu ñu kontaanee dañoo ñëw TikTok ubbi ko seetaan dara reetaan, foofu rek leen mën a reetaanee. Moo tax koo ci gis mu ngi sëgg ci téléphone, nga foog ne moom la neex. Kan moo bëgg toog ci biir kër ak sa njaboot ak sa jëkkër, sëgg sa téléphone pour mën a am mbégte? Waa jigéen ñooñu, lan mooy solution ci ñoom? Boo demee déglu ji waare, ñu naan la yonent bi bi mu éegee ci gëlëm géeg, bi mu xottee asamaan seeg, Sëñ Tuubaa julli woon ci géej gi, kenn du Maodo ak borom palansoor ba Sëñ Babacar Sy. Come on. Maodo d'accord, yonent d'accord, Sëñ Babacar Sy d'accord.
Jigéen ji am naxar nii ci biir néegi sëyam nii, moom luy solution bi moom ci lislaam? Kan moo tëj làmmiñu xale bi ñuy làmbatoo ka tàpp ak di jéem a fooye te mënu koo wax? Ku tëj gémmiñam? Kañ lañuy libéré xale bu jigéen ba mu mën a toog wax jàmbatam? Waa ñu victime yi nga xam ne fooye nañ leen ba ñu màgg seeneen, ñee ngi France, ñee ngi Amérique, kañ la ñuy am fit jàkkaarloog société bi ne man diw defoon na ma nangam, diw def, ñu wax ko mu doon benn bombe buy éclater, ndax ñu mën di bàyyi xel xale yi, sàmm leen pour ëllëg. Ñun nit ñu traumatisé, buñ ko traumatisé xale yi, loolu kañ lay doon? Tey am na victime yoo xam ne ñu ngi ci teraanga, ñu ngi sëy. Bés ba ñu wàccoon wax lañ leen def, nañ leen ko defee pour sensibiliser nit ñi, dañuy toog waa allo gars yi, nu mu gis nga sa jabar yow, mais non, bu mu dem ci internet bi, li baaxul, Yàlla bu la suturaale da ngay suturaal sa bopp, li baaxul. Sénégalais day ñëw attaqué la, dama sonn yi boo koy def danga ma war a sóoraale, nit ñaa ngi may woo fu nekk ci àddina, Yàlla na ma Yàlla àtteeg yow papa, Yàlla ñu Yàlla àtte tey lu suma yoon nga waroon ma société bi den ma yërëm man, wallaay man tam dama leen yërëm. Su ma xoolee gis leen ñuy kërti kërti nag, maanaam xoolal surtout ponkali góor yi takk rajo daayira nen dañuy ñëw zikar si, dama ne noonu xool kii imbécile bi yow. Société bi den maa yërëm man, jàpp ne dama alko dama toro, waaye wallaay man dama leen yërëm. Yow nga war a dem liggéey, war a jàngi, def sa métier, takk rajo daara, ñu naan ndeysaan moom nag nu mu bëggee Seex Seydi Hadji Malick, daara bi moo ciy jiitu, moo ciy mujj si buuxuma la loolu, loolu day bëgg Maodo. Dem nga jàngi, dem nga liggéey, boo wàccee sangu ba set, kii gàddu benn micro, kii gàddu haut-parleur, ngeen ñëw takk wëy ba neex ngeen dem, ku ne dem, loolooy bëgg Maodo. Yow bëgg daara bi, bëgg Maodo boo xam ne waa daara bi ngay ñaan yére saa xaftaan wi rafet na, dama ko may ngir jëmmi Maodo. Ban jëmmi Maodo? Fexeel am ay xaftaan ci jëmmi Maodo ji, barke képp la. Si buuxuma la yaakaar sëriñ di ñaan ci barkeem, man de duma ko def. Barke sëriñ bi ci nga war a liggéeyee ba am, def ko ci, waaye may ma ci barke sëriñ bi yow mu ah suñu teegaa dem yeluwaani. Tee ngaa dem yeluwaani mu gën a yomb. Xam nga tey li ma leen di wax, wallahi ku gëm dee la, ku xam ne dinaa dee la, waaye bés bu ma dee ci ngeen di dégg suma wax yu bari te dina dimbale doomu adama yu bari. Sunu culture dafa tardé.
Te ba tey ñun ñi ngi nangu ñi ñuy mesurer ci suñu culture. Suñ culture dafa tardé. Ok. Man suma numéro yi yomb na. Suma numéro 78 la, 471 57 01. Loolooy suma numéro. Dama leen bëgg a xamal yéen ñépp, ngeen xam ne jege Yàlla mooy ngànnaay bi la mën a musal ci àdduna bi ni mu méttee ak ni mu bonee right now. Jege Yàlla képp. Xam naa ne nag 2027 moom, su ma fi fekkee te deewuma, su ma dund mooy yóbbu nit ñi ci Yàlla, ñu jege Yàlla. Waaye man dama bëgg balaa may nekk ci Yàlla, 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 ma am xaalis ba pare, am kër gu baax, am dépasse bu doy, door a dimbali nit ñi ci Yàlla. Ay toog fii, Yàlla kaay leen jox ma, indi leen. Man suma taalibe amul joxe àddiya de. Man moom loo am def ko sa bopp, lu ma am def suma bopp. Ngeen bokk Yàlla ji rek, ma wax la nga dem jëriñu. Bul topp suma doom, sa doom bu mu topp suma doom. Suma doom na dem jàngi, uti lu mu am. Dangay uti xam-xam pour free. Te lépp lu ma leen woo lu dul Yàlla, bu leen ma ca fekk. Man moom tarixa bu yomb laay am. Tarixa boo xam ne lu waay def sa bopp. Waaw. Soo ñëwee sa bugg, maanaam man tiijaan la, boo buggul suma tarixa bi ma nekk, bu ko jël, du force. Yow nekkal ci li nga nekk, ñu ànd rek. Àndu intérêt. Man dama bëgg kuy ànd ak man mu doon àndu intérêt. Waaye mel ni dabanaar, ñàkk fayda, ñàkk bopp, di sonn ci nit ñi te kenn du sonn ci yow. Man dama bëgg loo am yemale ko sa njaboot. Man it lu ma am nga bàyyee ko suma njaboot. Bu ñu dajaloo dajale xaalis, neen ko def ci jaami Yàlla yi ko soxla, mais pas man, pas yow. Man tabaxuma juma, juma yi doy neen. Juma yi moom doy na, man dootuma tabax juma suma àddina. Waaye neen tabax centre de civilisation. Parce que jamono ngi ñëw, Europe doo fi yar doom te foo ko yóbboo Afrique mu gën a bon. Ñi yóbbu woon seen doom yi Afrique am ci lu leen neex ak a néew. Ku ci doonul sàcckat, ñàkk na at xam àdduna, xamul savoir vivre, ëppal na, du wax ndànk, mën na nettali, am na jikko yu sew. Ñi nekk Amérique ak Europe yóbbu seen doom yi pour ñu yar leen Afrique, doom yi ñëwaat nga am ci lu la neex à 100%. Ah, am na waaye bariwul de. Ñu bari réccu neen ko. Ñu bari réccu neen ko. Buñ traumatisé wul xale, parce que ay magi jëmm a fay nekk di utiliser xale bi, di ko may privilège bu mu warta am, di duul ci xale bi pour yow yaay ji ngay yónnee. Ñii seen doom yi bu ñu ñëwee tuxkat leen, ñii seen doom yi caga leen, ñii seen doom yi mën a tontu, mën a fen. Maanaam Afrique, lu gën a bon ci yar Afrique mooy den lay jàngal mën a fen ak wow bët. Xale bu yaroo Afrique day wow bët, mën a fen, ba pare complexé, mën a nettali, mën a tourner histoire. Waa léegi bu dee Europe moo naqari, nga dawale sa doom Afrique, ñu moles ko fa, violé wala yàq jikkoom, indiwaatal la ko, mu indil la fitna. Foo léegi fu ñuy yare? Fan lañuy yaree suñu doom yi? Dangay ñëw nekk xale américain, ñu complexe la. Naan noo Amérique la jógee, bu leen ko laal. Su ko defee xoolal duulkat yu mel ni Cheikh Ahmed ñooy ànd ak yow, bokk la naan la suma doomi tànta la, Amérique la jógee. Yéen a ngi dugal ci boppi xale bi ne moo gën ñim fi fekk si parce que Amérique la jógee. Lu garaaw la.
Su ko defee xale bi di ko dundee. Ki mu nekkal war koo yar, xale bi lay utiliser pour nga koy yónnee xaalis. Yow loo liggéey joxe, foog ne ñu ngi lay yaral sa doom. Bis buñ la ko delloo, nga daj ci xale bu mën a fen, mën a nettali, buy jigéen bëgg góor, buy góor bëgg jigéen, bëgg xaalis tayal. Man Cheikh Ahmed Cissé, xawma lu Yàlla di dogal. Suma taaw bi moom rëcc na, moom mu ngi Sénégal, mu ngi jàng, kooku moom rëcc na. Mais suma yeneen doom yi, olof sax laa dul bëgg ñu làkk. Bugguma ñu bokk ci société Sénégal nii Gambie. Ay Gambien leen nag, mais pas société bi, parce que société bi baaxul. Gambie mooy suma dëkk, Sénégal mooy suma dëkk, mais olof ak yii nii, ay na nga def ak topp ka. Demal nga jàngi, demal nga liggéeyi, làkkal anglais, bokkal ci société boo xam ne duñ la juger, amul xas say maam ak say baay. Société boo xam ne ku gën a am compétence yaa ca ne. Nga doon jullit nag, di jaamu ji Yàlla, fonk sa lislaam te defar sa dëkk. Kii moom dégg na olof moom. Keroog maa ngi ko woo di ko tariloo juróomi isib, mu may làkk yi xeetu wolof. Ma ne ko salaam, yàqu nga, doom essuye nga. Waaye ñi ma war a jur suma ndigg lu sell lii fii, man fii laay ñeppaaxoo, fii ngay biiree, fii ngay amee doom, incha Allah. Suma doom moom buy juddu Afrique, buy ferma indi ko kër gi, duma làkk wolof, duma seetaan télé wolof, duma déglu wolof, English rek ba olof réer la. Na nga def, maa ngi fi sax, duma nangu nga xam ko, parce que société bii demul. Su ko defee nag, ma gëmloo la ne yow sénégalais nga. Lan mooy Sénégal? Mooy nangam, nangam, nangam. Ñan ñoo dëkkee Sénégal? Is never 94 musulmans, 94 naafeq la. Naafeq yi luy seen jikko? Lii la, lii la, lii la. Noo leen di manipuler pour am sa intérêt? Nii la, nii la, nii la. Ma pare ci. Doomu nandite yi, non, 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 bugguma ñu dégg wolof. Yow olof pour la ma jàngal la, yar la, jox la tarixa tijaan, nga doon tijaan, ñuy lal wasifa ci kër gi, xaq bil xaq bi di jolli. Soo paree jël sa kurus dugal ci poos, xam ne tarixa du lu ñuy wane, lu ñuy dund la. Lislaam rek ay diine. Dem liggéey yi, toppatoo sa intérêt. Waaw, bu nekkante jotee amal gella, présenté ma ko, ma bokk ci doxaat mi. Boo bëggee takk ma ñaanali la. Forcé wu ma la dara man. Waaye man moom, ku ma jur moom di nga nekk tijaan moom, te duma la ko forcé. Ndax maa ngi ñaan ci Yàlla, doom jum ma war a may te du doon tijaan rek, Yàlla bu mu juddoo ci man, na dem juddoo ci ñeneen. Waaye man moom baax na. Su loolu paree, ci tarixa bi may nàmp laa lay nàmpal, ci tarixa bi laa lay lekkal, ci ngay suur. Ndax diine lislaam laa gëm ne mooy diine. Gëm naa ne tarixa tijaan sunna la te leer na, te gis naa ci njëriñ. Man sa baay ba jur la ci, danga ma ciy fekk. Waaw, man laa wax, waxuma tarixa tijaan moo baax, waxuma moo gën, waxuma moo fi ne. Dama ne man loolu laa bëgg ci suma doom. Xam nga lii yomb na, méttiwul. Man ci suma bopp, suma ndigg lii, bu ma defaree doom ba mu judd, lii laa ci bëgg, lii laa wax. Fonk naa ñépp nag, bëgg ñépp te xam ngeen ko. Waaye nag tijaan laa. Seexu Tijaan moo ma doy, tarixa tijaan moo ma doy. Ci laa ne, ci laa juddu, ci leen ma yar, ci laa màgg, ci laa bëgg a dee. Doom ju may amit tijaan laa bëgg mu doon. Waaye nag su ma gëstoo suma ndeyjoor, bépp tarixa ak bépp niti diine rek bëgg naa la, respecté naa la. Ndax mënuñoo nekk benn, waaye waruñoo tàqali ko. Ok, maa ngi waaj a dem, waaye dama leen di dimbale. Ki ma def suma profil bi, Charlie la tudd, Kirk la sant, Charlie Kirk. Nit la woon ku nekkoon Amérique, den ko rey fan yi. Lan leen ko reye? Wax opinion am.
Gëw ma ne wax opinion war nañ ci rey nit. Ma déglu ay waxam, dégg lenn ci la muy wax muy waxi Yàlla, dégg ci lenn waxam muy waxi yonantu, gis dëgg yi muy wax, ma bëgg ko man. Man kenn bañ loo wut ma Charlie Kirk. Man maa ko déglu ba gis muy wax dëgg, ma bëgg ko ngir dëgg googu, mettit lu deyam, def ko suma profile. Yow nag boo amee beneen gis-gis ci Charlie Kirk, man de nangul naa la ko, parce que ñun ñëpp mënuñoo bokk gis-gis. Respectel naa la tam sa gis-gis. Waaw, man lii laa gis, respectel ma ko te nangul ma ko. Am na nag ñu gàtt xel foog ne Charlie Kirk dafa mën a am intérêt bu ma mën a indil. Man mënut maa indil dara, parce que njàng mi may jàng suma xel laa soxla, du Charlie Kirk moo ma mën a dimbale. Àndalaa buri bu may jaay dee na, mënut koo jënd, du moom moo ma mën a dimbale. Te Amérique bii ñu nekk, bëgg Charlie Kirk sax, bu ñu la waree deport da ngay génn ci biti. Charlie Kirk is nobody in America. Kon gëm na sax intérêt tax ma def ko, gàtt xel la ak ñàkk xam-xam, mais damay nangu société bi ma nekk la. That's how we think. Ñun noonu la ñuy xalaatee. That's our community. Lii rek laa doon wax bu yàgg. Ñun noonu la ñuy xalaat. Non, dafa muus, Amérique la nekk, Charlie Kirk fii du ga, fii du Afrique de. Def photo Sëñ Tuubaa rek, murit di la teral, fii faalewuñ la. Am na ku ñëw fii tuddee restaurant am Trump, jàpp neen ko mu nga ICE, ñu ngi koy deport. Te Trump la doon campagnal, vidéo yaa ngi fi, tuddee place am Trump, jël neen ko yóbbu. Fii Amérique la. Li la fiy dëj nga toog fi mooy def dëgg, def lu baax. Li la fiy génnee mooy njuumte rek. Mistake is very expensive. But the fact nga jàpp ne benn Cheikh Ahmed Cissé buy làkk wolof, kenn xamu ko, du dara Amérique, jël profile am def ci Charlie Kirk, mën na koo jural interest. Ban interest? That's the highest level of stupidity. Te li ma ci jaaxal nag, dañ koy baak nag. Soo leen fekkoon ci suuf nii, non, xam naa ko, Charlie Kirk la def nangama tax dañuy taawil la taawil ba nga foog ne ñii ñoo xam lu ñuy wax. Waaye Amérique boo fi ñëwee doon immigrant, munoo weesu immigrant. If you are illegal, you are illegal, and only by right procedures nga fi mën a legally. And once again, let me repeat this phrase in English: mistake is very expensive in America, very expensive for that matter. Right wing nga bokk, left wing, white supremacy, black community cannot save you in America. The only savior is do the right thing. Jullit ñi Yàlla leen moom. Bu leen Charlie Kirk bañe lu suma yoon. Jullit dëgg mooy ku la bañ nga bëgg ko. Yonentu moo ñu ko wax: jokkul ku la dogu, jéggalal ku la tooñ, mayal ku la xañ. Loolooy makaarimal axlaaq di. Waaye dafa bañ jullit ñi, dama war a bañ Charlie Kirk. Pour lan ma war koo bañ? Xanaa man kon duma jullit? L'islam laay wax de. Bu dee l'islam a ngi ci yow, mu leer la ne kii daf la bañ, bëgg ko yow, ndax moom mbañeel la am towards yi, yow mbëggeel nga am towards him. Loolooy l'islam. Man l'islam boobu laa xam. You hate me for no reason. You hate me for being a Muslim. I love you because I'm a Muslim. Léegi nag moom lu mu wax affaire am la, du suma affaire. Man, I love Charlie Kirk. I feel sorry for his death. Métti na ma, naqari na ma. Gëw ma ne dafa war a am bullet ci bopp parce que dafa wax lii ak lii. Gëw ma loolu. That's me. Léegi nag ñun problème bi mooy man lii laa gëm, yow lii nga war a gëm par la force. Man ci lii laa ne, lii nga war a nekk. Déedéet, we must learn ne den war a wuute. Man bokkuma gis-gis. Doomu sénégalais nga war a tudd Cheikh Gueye wala nga tudd Moodu wala nangam, nga gis Touareg yi niñ leen di reyee fii ci Afrique, nga romb leen dem ba ca naaree naan Free Palestine. Kañ la ñuy wax Free Africa?
Comme xanaa loolu mooy complexe ay naar. Yow balaa ngay free Palestine, doo free Africa. Boko Haram a ngi nii di jàpp ay doomi nit ku ñuul ni yow Afrique bii, nga romb leen dem ci naar yi free Palestine. Man duma musa wax free Palestine, parce que maa ngi gis Mali bii ñuy sonnal doomu nit ku ñuul di leen jàpp. Ma romb Mali, romb Afrique di naan free Palestine. Te mu leer ma ne jullit yi, su dee jullit jullitay mbokkam, baytu Mali ba ñuy yóbbu Màkka gi, Màkka ni mu yaatoo dëkk wuñ fa, duñ jël Palestinien ni yóbbu leen fa, jàmm am, tabaxal leen ay kër, defal leen lépp. Waaye complexe free Palestine, jël drapeau Palestine teg, man ma noppi nangul la ko parce que matuloo, da nga matadi. Yaa ngi romb sa mbokki nit ñu ñuul, Afrique gën laa jege. Bu dee Yàlla rek a tax, ñii la gën a jege. Bu dee mbokk, ñii la gën a jege. Nga dem ba Palestine ci Asia, yow dem nekkoo sa Afrique de. Man nangul la ne you have the whole right to write free Palestine, du suma problème, awma problème boobu. Waa ndax mës ngeen a gis Palestine wax ne free Africa? Da ngeen mës a gis Palestine ne free Afrique? Te ñun ñu ngi sonn, ñu ngi am suñu own struggle. Moom daal yéen nandi tey fexe leen. Princesse Sophie, maa ngi leen nuyu. Fexe leen daal ngeen doon nandite. Ku ngeen gis mu nekk ci mbir, bàyyi leen ko ci. Bu leen bokk ci société bi nga xam ne ñoom dañuy toog ne lii mooy dëgg, moo baax. Nga nekk ci la ñu ne la non non non, waroo nekk ci lii, yaa ngi juum de, lii du dëgg de, da nga nangam. Kan moo la jox right ne yow yaa am dëgg bay xam ku juuma ku juumul? Ku la jox right boobu? Yow kay nekkal ci li nga nekk rek, bàyyi nit ki mu ne ca lam ne. It's very simple. Bàyyi nit ki rek. Mais ma wax leen dara, Free Palestine bi alal ju bare ci nekk fii ci Amérique, maa ko dund gis ko. Da ngay gis juma ñu laaj jullit ñi xaalis ne dañoo war a lekkal 10,000 nit wala 1000 nit Palestine. Jullit yi 20 pounds, 30 pounds ñu jox leen ko. Maanaam Palestine commerce moo ci nekk, jaay drapeau Palestine pour nit ñi di mars. Mais fekkee ne ñun Sénégal lu ñuy wax dëgg la, jullit jullitay mbokkam, dañoo bëgg a dimbale Palestine, neen ko njëkkee ci suñu réew mi gën a jege muy Mali. Buñ ca jógee dem Niger, dem Libya, dem Nigéria. Buñ toppatooyee suñ kër ba mu set, ñu lijjanti këri keneen. Mais mënuñoo rey doomu Afrique, rey doomu Palestine, ma romb Afrique ne Free Palestine te ne jullit jullitay mbokkam. Man africain la, tubaab yaa ngi may xeex, den maa jox indépendance, awma droit, ñu ngi rey suma mbokki nit ñu ñuul, ma romb leen ne Free Palestine. Fu ma ko teg? Jullit jullitey mbokkam. Yonent moo ko nee na jullit jullitey mbokkam. Ak 300 jigéen yi ñu jàppoon Nigéria, da ngeen mës a dégg ñu ne bàyyi leen jigéen ñi? Te ñu ci bëri bu ñuy ñëw dañoo am ñaari doom. Contre ma ku ne Free Palestine, su ma yoon nekkul ci, waaye man Free Mali laay wax balaa Free Palestine. Mbirum Palestine bi, jullit yu bari ñu ngi ciy wax, tubaab yaa leen ciy wax loo pour mu am enjeu politique. Lu ci bari ci Palestine du dëgg, du dëgg de. Dafa arrangé jullit ñi, arab yi ci lañuy lekkee, commerce la, dafa dox. Israël ñoo leen fa bàyyi di essayer seen message, seen bëm bëm. Waaye déglu leen ma wax leen dara, ni tubaab yi seetaanee Palestine yi, ngeen foog ne bu neexoon Israël bombardé wut Palestine mu jeex, mu jël dëkk bi, parce que jullit ñi waxuñ, kenn yóbbuwut fa ngànnaay di xeex. Lu tax Israël bàyyi leen fa? Lan moo tax Israël bàyyi leen fa? Léeg-léeg mu bomb benn étage daanu, léeg-léeg mu nanga lu mu bëgg, parce que ñëpp a ngi seetaan, ñoo leen ëpp doole. Su neexoon Israël, bu doon Palestine rek la bëgg a jël right now, dafay dem génnee dëkk bi yëpp, rey ñam war a rey, génnee, kenn du wax, parce que jullit ñi waxuñ, pays yu am doole yi waxuñ. Amérique mu ngi koy garder, mu ngi ko jox doole. Waaye soxlawuñ Israël jeex right now. Buñ soxlawoon Palestine léegi léegi jël ko léegi léegi. Benn nucléaire rek lañ leen di sànni guddi ba pare ne télé yi bu kenn wax, kenn du couvrir.
Yow doo xam li xew. Xam ngeen da ngeen muusut, xamu leen ni àddina di doxi. Mais bu fekkoon ne Israël léegi jël Palestine képp képp mooy intérêt right now, bu subaa mu jël ko. CNN du ci wax, ABC News du ci wax, Fox News du ci wax, RFI du ci wax, kenn du ci wax. Poutine mooy Benjamin Netanyahu mooy wax ak Trump, Trump wax ak Poutine, wax ak Union européenne. Allemand yi dañoo complexe ndax seen histoire ak Palestine, 5 million juif yi dee woon, mënuñ koo dinaay. Ñépp wax ñoom ñooy forcer Égypte mu màndu ci, jox leen base militaire ñu mën a attaquer. Ñu ñëw Israël, dem Iran, dem Irak, ndax ñoo fa moom right now. Dem Irak, kon Iran màndu ci, ñu bombardé ko benn une heure de temps mu jeex, ñu maasale ko, kenn du ci wax, tabax seeni stade, def seen nangam. Su fekkoon ne Palestine maat bi ngeen xool Israël, da ngay gis Israël fii la doore, mu tëb demaat, ñu bàyyi Palestine pour mën leen a jël di leen tester ay bomb ak ay chimique ak ay nangam. Moo tax ki bi képp ku nekk Palestine jubóog Israël, bu ñu waree bomb, dañ lay message na la génnal fii, nga génn, ñu bomb, nga ñëwaat. Ñaata activiste ñoo nekk Palestine 30 at di xeexal Palestine, musuñ leen a rey? Parce que dañ leen di jox devices boo xam ne soo nekkee fii den naan suñ agence Cheikh Ahmed mu ngi fii, buñ fa bomb. Yaa ngi biir Palestine, yow génnoo, demoo, ñëwoo, musuñ laa bomb 11 ans, 12 ans. Ngeen toog fii di ma sonnal ak firi Palestine. Yéen a ngeen xam ni àddina di doxi. Man ñaan naa Yàlla bañ Palestine wala ma kontaan ci rey bi ñu leen di rey. That's homicide. Bëgguma ko, ànduma ci, dama ko contre. Mais nag wax ju dul jëriñ, waxee ko fa muy jëriñam a gënal. Mais géopolitique àdduna ni muy doxee right now, bu ma ci toogoon live bu may pare, ngeen xam ne ku xam mu ngi doon wax. Waaye yéen ñi may waxal du ngeen dégg, wax ji amul impact, mën na maa lor, ma noppi mel ni ku ci xamul dara. Wallaay xam naa ci dara, maa ngi koy gis nii. Mais yéen débat anima amateur ngeen mën. Waaw, xam nga affaire bi boo ko kii woon, waa moom dugg na fii, génn na fële, nit ñi nekkuñ foofu. Àdduna bi romb na foofu. Moo tax toujours dama leen di wax ne dem leen liggéey am xaalis rek. Dem leen ngeen liggéey am xaalis, jàng, bokk ci àddina bi. Bu ngeen ko defee rek, lu ci bëri ay détails la. Caatu papa, maa ngi leen nuyu, maa ngi leen di ziar bu baax. Kontaan naa ci seen jëmm. Yal na Yàlla defal leen jàmm yéen ñépp, suturaal leen nag, sutura boo xam ne moom di ngeen yëg ne lii sutura la. Man est-ce que ubbi woon naa demande yi laa? Baal leen ma. Ana bu subaa incha Allah. Non, xaalis kay du CFA, xaalis kay boo koy am, noo am ko ci dollar. Eh, Heaven Limines, Heaven bi laay, bëgg naa la, bëgg naa la lool, waay Yàlla xam na ko, sopp na. Kon yow Sala yaa ngi toog ba tey dem.